Yee Bété Bété épisode 43 bande annonce. Ki nga xamante ne moo di Makhoudia moom wax na jabaram yi ni takk na ki nga xamante ne moo di Umu Kalsum ñetteel, mais ki nga xamante ne moo di Fatim Thiam moom kontaan na si de, mais ñaareel bi moo si kontaanul ba moom daal mujj naa fay, maanaam dellu na seen kër toog fa. Bu mu fa demee nag tase na fa ak yaayu Paco ne ko loo fi ut, mu ne ko damaa fay ndax man contrat bi mariage troisième femme amu si quoi, loolu daf ko métti. Bu mu demee nag papam dal na ci kawam, nee na ko xee ba ngay maanaam ba mu lay may Makhoudia nee nga bëgg nga, dama la posé question bi ñeenti yoon nga ne mu bëgg nga ko, donc contrat amul, contrat amul dara. Chacha nag mu ngi déglu yaayam ak papam di wax dañ ko bëgg a may seen benn mbokk, mais loolu doon na li ko tiital. Mais man la laa ragal Chacha dem xaru ji, comme lu mu waxoon Paco gi nga boo ma bàyyee damay dem ma xaru ji, comme dégg na lii soit mu daw wala mu dem xaru ji, loolu laay ragal te loolu moo nar a doon fin wu Bété Bété. Maxu nag mel na ni ku jaaxle, maanaam mbokk sow yi ñëwuñu ba léegi, loolu doon na ko jaaxal, mais dañoo dem ba benn instant mbokk sow yi ñëw, mais ki nga xamante ni moo di doomu Umu Kalsum bi kooku noonu mu ngi dute ci Amadou, ndax mu ngi laaj yaayam ndax xam nañ ki nga xamante ne moo di Amadou Sow ki ñu war a may Amina. Loolu nag doon na li ko jaaxal te paa yi lijjanti wuñ loolu sax, te Amadou Sow mii man gëwma ni waaw tooroo la, man gëwma loolu. Gayen bi j'espère que yéen ñëpp xamee ngeen ko, mooy ki Amadou demoon, Amadou Sow ci ku mu demoon mooy ñaari paa yooyu noonu, benn paa baa nekk noonu moom mooy nijaay nijaay lu foofu, mais dañoo toog ba benn instant maamu ki nga xamante ne moo di Amina tëll na lu tax boole ñu ko ci affaire yi, mel du moom mooy maamu xale bi, mais nañ ko si boole tamit ci njaboot ji la bokk. Juma Caam nag maamam mu jigéen mu ngi koy jox leçon de morale, nee na ko ci gi nga yow sa maam bu góor maye la moo gën 10,000 yoon sa papa maye la, maanaam man loolu laa d'accord quoi, te mère bi lu mu ko wax loolu la, parce que bu fekkee ni maam bu góor mayewu ko moom bu tëddee sax du mën a nelaw. Mère bi wax na ko dëgg, conseil bu baax la, na jéem a teg Mame Boye ci ak sa Mame Boye may ko ki mu bëgg ba dimanche incha allah à partir de 19h30 ñu seetaan ko, ñu xool lu muy joxe. Jaajëf.